Gars yi ne la mbapat ak simple bokkul, am na différence. Tey papa, jaar nga mbapat, ñëpp képp ku la xam wala ku la yàgg a topp, comme li nga wax, say supporter mbapat lañ la toppee, moo tax ba tey ñu lay topp. Mbapat ak arène am na différence.
Waaw, am na différence kay.
Ban différence la?
Am na différence parce que boo xoolee mbapat, loo neex ngay def quoi. Mbapat lu la neex ngay def. Mbapat amul ay sens interdit quoi. Mbapat affaire u gens la quoi, affaire u sañ-sañ la. Waaw, jóge sa koñ dem koñu jàmbur bëre fa sans sécurité, amul zemi, amul dara, loolu yombul quoi. Léegi làmb dafa neex parce que da ngay taxaw, zemi ñoo lay escorter, ñoo lay sécurité, xam nga da ngay bëre mu jeex, nga ñibbi si jàmm sans problème. Kon am na ay différence yu nekk, lii dóor la, lii simple la. Waaw.
Ayca, mbapat bi ni nga ko tojee, nga ñëw ci li nga xamante ne mooy arène bi. Mais arène bi ñu gis ne papa chaque fois bu ñëwee day bëgg a wone boppam, mais saa bu ñëwee Yàlla weddi. Lan mooy gàllankoor Papa Boy Djiné ba yenn combat yi mu koy ñàkk?
Waaw, des fois da ngay gis tey entreprise boo xam ne day dem jënd marchandise sax perte, mais su ko gëmee du bàyyi, day demaat jëndi. Souvent mu toog ne man li ma jënd fan la jaar, employé yi ñoo ko yàq wala c'est-à-dire, mais day demaat. Lépp looy def ci sa àdduna rek, des fois gàllankoor day ñëw quoi. Ñun bi ñuy dugg ci làmb bëggee wuñ ko woon tey fi mu jaar ba fi mu yegg si nii. Parce que li ñuy wax rek tey, li ma déggoon benn mbër bi ko doon wax fan yee, làmb bu nekkee 10 la, te mun naa ne juróom-ñeent yëpp man mun naa ko, mais nag suñu borom mooy xool lu ko neex mu def ko. Te ñun ay julli lañ. Làmb képp koo xam ne tey jii nii bu doon may boppam nit, bu doon may boppam kenn du ko ëppale. Man li may wax chaque jour rek, làmb nekkul loo xam ne dama si ñëw di caaxaan wala di détail. Yoon bi day metti nag quoi, mais man am naa gëm Yàlla bu doy sëkk boo xam ne xam naa ne kenn nekk fi ku dul suñu borom, moom moo yor ndam, mooy xool lu ko neex mu def ko. Peut-être làmb des fois da ngay ñëwee nag noonu, nga ñëw départ bi affaire bi day compliqué, mais soo gëmee rek un jour viendra, peut-être mun na ñëw. Mais ñun ñu ngi si di am yaakaar bu baax daal chaque jour, parce que ñun ay jullit lañ rek, may ñu suñu bopp. Chaque jour tamit bu ñu jógee si loolu dañuy demaat gën a wonaat nit ñi nga xam ne ñoo ñu bëgg, ñun bëgg nañu affaire bi, te ñu ngi si loolu nii, te ci loolu la ñuy nekk it ba keroog suñu borom di def li gën si ñun quoi. Mais duñ ci bëgg a wax dara quoi, parce que àdduna am na loo xam ne soo ko waxee rek gëme di Yàlla ngay indi teg ko sa kanam quoi. Ñun sóoraale ñu ay lii nit la wala du nit, déedéet. Jàpp nañ ne ndogalu Yàlla la, bu ko suñu borom tuddee kenn mënu si dara, day am ndam. Bu ko Yàlla tuddee kenn mënu si dara. Loolu day am. Maa ngi ñaan Yàlla nag suñu borom teg ma loxo bu baax a baax a baax a baax, incha Allah.
Mais ñu gis ni tamit nga changé tour di ñu bàyyi Papa Boy Djiné indi Madji Madji numéro 2. Lan moo war loolu? Jafe-jafe yi la wala lan la?
Non, loolu dañoo toog nii su ma juumul xew liiru jaan rek, par hasard nii rek ma jékki-jékki rek ne man non damay changer sama tur bi quoi. Tourné yem si Madji Madji rek, ma ne ko léegi yow laa tuddee sama bopp. Par hasard nii kese. Du sëriñ moo ma wax, du dara, man maa sentir loolu rek def ko. Du kenn, du dara, nekkul ay affaire tolof tolof du ba léegi nii sax man Madji Madji bi yow c'est très rare ngay gis nit ku ma ko wooyee. Parce que gars yi Papa Boy Djiné bi moo gën a nekk seen làmmiñ. Yee, mais man sama licence sax bi ñu koy renouveler, Madji Madji moo si nekk.
Madji Madji moo si nekk. Mais ñu gis ni tamit sànq wax na la, ñu gis ni ak say supporters, nga ni say supporters dafa metti, dañuy midi la ñuy ñëw stade, 21 heures di supporter di yuux, nga mettre à il faut ñu mettre à l'aise. Mais ginnaaw billet yeeg kaar yi nga yéene, am na leen loo xamante ne nii pression bi nekk ci supporters yi moo ëpp loolu, te mettre à l'aise bi am na beneen côté boo xamante ne nii fa la gënee ko billet yeeg yi supporters yi mu te jàppoon ni xam nga bu baax ni Papa Boy Djiné lii nii ak lii bu ko defee mën na mettre à supporters à l'aise muy ndam. Te yaa ngi ci nee nga yaay mayoo sa bopp, donte mayoo sa bopp, donc loo mayoo sa bopp moom yaakaar naa kenn du ñàkk. Mais est-ce que amul tamit Papa Boy Djiné jàpp ne ni lii ay combat am, lii ak lii ak détail bi, détail bi, détail bi jàng def na ko si jàngat durant li nga xamante ni mooy échec bi mu def ñu lii da koy bokk na su koy yàqal?
Waaw, ñu ngi si liggéey bi parce que àdduna booy dem ba xamoo foo jëm da ngay taxaw. Après xoolaat, xool yoon bi nga war a jaaraat. Ñu ngi ci liggéey boobu, am yaakaar daal. Ñun chaque jour rek suñ ñëwee, suñ jógee si dara it dañuy dem nekkaat ci liggéey bi à 100%. Continuer waat ci liñ nekkoon, duñ moytu, duñu daw, duñu sikk saak, duñ xel ñaar ci kenn. Parce que ñàkk ba pare ñànki man du ma si nekk. Déedéet, man gëm Yàlla bu mat sëkk moo nekk si man ci côté sport. Man sport laay def, te sport il faut nga gëm Yàlla. Gëm Yàlla xam ne mooy maye te mooy xañe. Te xam naa ne làmb ak lu ñuy wax ay ceddo lañ, ay dëmm lañ yëpp, buñ demee ba desul lu dem ci géew bi dañ naan maay ñaan Yàlla. Ceddo yi waxee ay ceddo lañ yëpp, buñ demee ba egg si cappaandaw gi maa ngi ñaan Yàlla sama ndey ak sama baay wallu ma ngay wax.
Kon Yàlla moo fa nekk. Yàlla kenn mënu ko génnee si dara looy def si àdduna. Waaw, kon tey jii ni man li ma war a def, su ma jógee si lii, su ma jëmaatee ci lii tamit, ci li ma nekkoon dama koy yokku, gëmaat sama gëm-gëm, xam ne suñu borom mooy maye te mooy xañ. Te xam naa ne moo may xañ, te boobaak léegi mu ngi xañ samay morom. Am naa ñu ma gën a metti la carrière fuuf, ñii dañoo découragé bàyyi dem seen leneen. Man nag découragé wu ma, maay si damaa dëgër bopp ni xeeru ngor. Jàpp rek taw bàyyi, yoon bu jeexul rek waax si du jeex, incha Allah.
Ayca Lamine.
Voilà, comme Pël ni nga ko waxee rek ci sa biir question, parce que papa gis nañ ni macha Allah, comme li Pël wax, saa sooy bëree mbooloo mi dañuy gën di yokk, macha Allah, malgré ni ñeneen ñi buñ bëree daanu kenn du leen gisati. Mais est-ce que papa tamit mi ngi sóoraale bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñooy supporters yi? Parce que gis nañ ni gars yi topp ñu la pour arène, dañ la topp ci mbapat bi. Mais pourquoi pas li nga wane ci mbapat bi gisaguñ ko nga waree ko ci arène bi?
Waaw, comme li kii wax rek, yow moom ngay ñëwaat rek. Ñun lu ñu war tey, boo ñëwee fekk ñu écurie ñuy bëre, yow da ngay xam ne kii y a quelque chose quoi. Mais comme li may wax rek, ñun duñ fi nekk di jooy wala di wàññi wala di expliquer wala ay détails. Am na loo xam ne nit moo koy dund. Te nit li muy dund moom, xam nga li nit di dund, da nga koy gérer rek. Lu nit dund.
Mais dañuy gis ni booy bëree, sëriñ si ñu ci bëri dañ lay yërëm, dañ lay jàppale ngir sa soxna. Man bon la waxee loolu war nga xam ni xam naa ci dara. Mais est-ce que jotul tamit papa pour man doon dem lëlu benn 2 at ba 3 at, dem xoolaat lan mooy jafe-jafe yi ak lan mooy daan papa? Parce que dañuy gis ni papa ci wàllum bëree, palaasu papa du fii, du tolluwaay papa, tolluwaayam du fii ci làmb. Est-ce que jotul woon papa dem lëlu benn 3 ans, dem xoolaat encadrement am, duggaat xool lan mooy jafe-jafe papa ba ñu réparer ko, mu teguwaat ci table bi?
Waaw, xam nga tey oto sax tey bu paanee, buñ dépanee dañuy dem usine ji. Oto su paanee, buñ dépanee dañuy dem usine ji. Nga tey nit sooy dund, même boo jógee sa kër di ñëw tey Alburax fii, da ngay ñaan Yàlla suñu borom yegsi la si jàmm. Mais amoo yàqin yow da ngay yegsi, wala gëm-gëmu da ngay yegsi. Parce que yegsi ak yegg Yàlla moo ko yor. Ñun am nañ patience, am nañ gëm-gëm bi, ñu ngi si liggéey bi. Parce que loo xam ne tey jii ni peut-être suñu métier la, ñun ñoo ko bëgg nekk si. Mu yàqal ñu lu bëri nag. Yàqal ñu lu bëree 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 bëri làmb. Man làmb dafa ma, man su may dégg yenn mbëri di wax ay damaa sonn ci làmb, ay dama galeeru si làmb, man dañ may ay ree lañ may def. Man làmb dafa ma permettre ñu téye ma 3 at ci kaso làmb.
Dëgg la, xam.
Maanaam làmb déggugoo mbër buñ téye problème mu làmb, ndax problème mu làmb déggugoo ko bi ñii dem mbër yi dem kaso yëpp, déggugoo ci mbër bu dégg ñu ne la problème mu làmb moo ko yóbbu kaso. Man problème mu làmb moo ma yóbbu kaso, ma def 3 at. Nekk si kaso bi 3 at, jël finalu fa 3 ans. Poids lourd. Te yaakaar naa ne tey problème kaso bu la yóbboo, yow war nga am leneen loo tal yow. Mais damaa demaat foofu continuer suma carrière. Nekk Waaw, man suma carrière si làmb dafa metti.
Dëgg la, dëgg la.
Ba léegi nii mu ngi continuer di metti. Mais Yàlla dundul bindul lenn loo xam ne day continuer di metti ba xëy suuf.
Inna mahal xusri yusra. Lu metti dina neex, Dëgg la.
day mës a neex lu mu yàgg-yàgg. Maanaam gëm Yàlla rek moo ci am solo. Ak gëm-gëm ne yow bés day jot day neex.
Dëgg la.
Te ci loolu la ñu nekk ñun. Du ñu ne diw wala na ma sàmb wala ma dem. Man su ma demee bay toog di xalaat sax si li ma nekk, nit moo ma ko teg, man ma damay bàyyi julli, bàyyi wóor, bàyyi lépp.
Dëgg la.
Samay xam ne doomu aadama fi Yàlla di defaree doomu aadama mënu fa yegg ba yàq.
Dëgg la.
Lépp lu di xalaat wala mu bëgg ko wala di ko def doomu aadama rek day ànd ak ndogalu suñu borom mu soog a am.
Dëgg la.
Après li si des, après suñu borom moo koy mottali quoi. En tout cas.